Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñaari ay bés yi du génn nga doon waxtaane lu jëm ci pénc. Arab di ko wax mujtama, tubaab yi di ko wax société. Toppoon nañ ko yéen tabaarakallaahu ba jéemoon a wax lan moo di pénc, ba jéemoon a wax baat yi nga xam ne ñiy wax ci xam-xam boobu indi nañ ko ci, jéemoon a wax baat boobu fu mu toxoo walla fu mu jóge. Daal di ñëw nag ci tomb bu tuddoon élément yi mu pénc am. Ñëwoon nañ ci meloy pénc ba tolloon ci tomb bu mag bu tudd xeeti pénc yi. Foofu lañ tolloon ci wàllu xeeti pénc yi. Ñu gisoon ci tàmbali bi pénc bi mu amee te fekk machine yi amaguñu, bi pénc amee te machine yi amaguñu, nga xam ne li ëpp ci li nit ñi def seeni loxo koy def, seeni loxo koy def bu dee mbay ak yu bare bare bari loxo ko doon def lu jiitu machine di am. Waaw, loolu moo taxoon doomu aadama wut liggéey ci wàll woowu moo gënoon yomb jamono bi nga xam léegi machine yi am na. Fu 15 nit daan taxaw, benn machine taxaw fa di def lañ doon def. Loolu amoon na lu tuddoon penc mi lu jiitu machine yi di am, bi sareet amagut, bi machine ji amagut, bi machine wal amagut. Léegi dem na ba machine soq am na, dem na ba machine mbojj am na, yooyu yépp am. Machine mbojj avantage la d'une part, mais d'autre part am nay inconvénient, ndax pepp muñ bojj teg moo gën a yomb ci jigéen ñi tibb ci pepp muñ bojjagut. Loolu la Yuusuf jàngale woon ca suurtu Yuusuf. Waaw, foofu la ko jàngale woon. Mu ne dee leen moytoo bojj seen pepp yi, ndax bojj ko day tax lu jigéen ñi soxla rek tibb ca jaay. Waaw, lu jigéen ñi soxla tibb ca jaay. Bu dee ndaw ku ndaay sañ nañoo jaay 5 kilo yi pepp pour jënd liibarub ceeb. Waaw, ndaw ku ndaay sañ nañu loolu. Moo tax foofu lu am solo la ci wàllu pénc, ni pénc di doxe, ñi ŋànk pénc, ñi jiite pénc, ñi ne ci biirum pénc ñépp dañoo war a bokk ci doxinu pénc mi. Loolu Yuusufa waxoon, xam am péncam moo taxoon moo waxoon leen ko. Mag ñi daanañ ko moytu, ndax soxla kilo peep kilo ceeb daawul jaral jigéen dem ca dàgg ja bojj fa ñetti takki dugub door a am kilo ceeb, daawu leen ko jaral. Waaye su fekkee ne bojj nañ ko ba sol ko ci saako, Tibb ca saako ba jaay day yomb lool, te loolu ci wàllu pénc lu am solo la. Gis nga nii nu def tey sunu xaalisu réew, nga xam ne bojj nañ ko ba noppi, c'est-à-dire bunt yi nit ñi di jaar ba tibb ci xaalis bi bari na, kees yu baree bare bari da nga jékki-jékki rek ñoroñ 100 million, 50 million, nangam million, kenn koy roñ. Dem na ba léegi nit ñaa ngi roñ milliard. Loolu ci pénc du jig pénc mi. Moo tax fasaruhu fi sunbulihi jooju Yusuf waxoon, mooy fexe ba kode xaalis yi tëj ko mu jafee am lu am solo la, waaye jaar sàkk moom mënu koo doon. Penc yooyu nga xam ne moo amoon lu jiitu machine di am, amoon na ca penc yoo xam ne méccam rëbb lañ amoon, te mooy rëbb ca géej ga, rëbb jën, lu jiitu machine yi di am. Xam naa su ngeen seetloo bi machine yi amagut ci la jën amoon, xeeti jën yépp, te jën yépp a baaxoon te neex ci ndaw ku ndaay. Waaye léegi dafa am ay machine ñu napp tey def la ñuy def, ay xeeti usine la ñuy doon. Moo tax buñ bàyyee woon ku ne géejam, kenn du am kirisu jën, déedéet. Ndax réew ya Yàlla deful jën, réew yi amul yu ñu lekk lu dul ay jën, mu defal leen jën. Waaw, moo tax réew yu mel ni Sénégal mënoon naa ñàkk am problème mu jën. Danay dégg léeg-léeg ñu ne licence yi waroon naa mën a jural ña am méccam rëbbu jën loo xam ne ñoom dootuñu jaaxle, ndax seen tool lañ ñëw ñooña di napp di yóbbu, waaye lañ génn ci xaalis joxe ko ba pour am licence yooya daa waroon a dellu lu baree bari ca loola, ca méccam ña nga xam ne ñoo doon rëbb jën. Ñu defal leen ca fu ñuy denc jën yi, waaw, defal leen ca lu ñuy roñe jën yi, et cetera. Kon gone yooya dëkk foofu ñoom te xam méccam rëbb, duñ fa bàyyi mécc ma di mécc woo leneen, duñ fa bàyyi dëkk réew ma di dem ci beneen réew, duñ fa bàyyi dëkk ba di nekk ci beneen dëkk. Waaw, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Sunu borom mu ne ku ne jox naa la loo toogee, fu mustaqarrun wa mustawda wa ya'lam mustaqarraha wa mustawdaaha. Waaw, sunu borom mu nee na ku ne jox naa la loo toogee. Waaw, penc moom nga xam ne lu jiitu machine yi la, amoon na ca ñoom ñoo xam ne dajale meññit lañ doon liggéeyee, dajale meññit. Nga xam ne tey mën ngaa dëkk ci dëkk ba mel ni kub-kub, àll bi am sidéem, kenn bayu ko, waaw, Yàllaa ko wàcce. Àll bi am dimb, am new, am aloom, am soon, yooyu yépp kenn bayu ko, Yàllaa ko def noonu. Léegi la bay mango xew, bay nangam nangam, waaye bu njëkk yooyu moo xewoon te daanañ ko dajale di ca dund. Ñun daawuñu jaay dimb, déedéet, sàkk ko rek. Léeg-léeg nga ngeen baal ma ci baat bi nga mutt ko, waaw, mutt moom la wala fex macc, waaw, nga mutt ko, waaw. Léeg-léeg nga xàllar ko. Xàllar mooy dimb ji nga xam ne ñorut ba nooy, nga xar kook paaka, dindi doom yi ci biir teg, waaw, ba nawet bi ñëw nga di ko togg, ko boole ci ñeex mi. Yooyu moo fi amoon. Ñooñu nga xam ne ñoo daan dajale meññit, mujj na ñoom tam ñu tudde leen way màngaan. Màngaan mooy jóge ci barab dem ci beneen barab, barab boo xam ne bi boo fa dëkkee Yooyu mel noonu dana fa bari. Waaw, loolu amoon na ci penc mi, penc yoo xam ne noonu la ñu meloon. Mu amoon penc yoo xam ne ñu ngi jëm ci wàllu sàmm. Sàmm tey li ñu tuddee élevage, lu jiitu machine di am. Waaw, lu jiitu machine di am, yar ay jur. Waaw, yar xar, yar nag, yar bëy, am ci yu dem ba di yar gëléem, di dem ci nag ba am ca lu mat a génne asaka, mbaa xar mbaa bëy. Waaw, ñooñu tam ba ñu nekkee noonu danañuy màng léeg-léeg xam ne barab sàng moo gën a bari ñax ci jur gi, ñu dem fa. Waaw, nga gis ku jóge Kër Momar Sarr dem ba buntu Mbar. Ndax lan? Jamono ji muy jóge Kër Momar Sarr ñax bariwu fa, waaye bi muy dem buntu Mbar ñax bari na fa. Mu jaral leen ñu ànd ak seen jur gi ba àgg foofa. Waaw, ba àgg foofa. Ñooñu tam lu jiitu machine di am. Léegi nag jur gi nit day sonn ci juram, di kopp koppal ba am 6 xar, jenn waay ñëw fa jël ko. Léeg-léeg ngis ko am 40 nag, jenn waay jaar fa jël ko, wala ay gaay. Léegi day mu jàgg ñi daan yar ay jur ñoom tam duutuñ yar jur, ndax boo yaree jur jenn waay nga koy yaral wala ab groupe nga koy yaral. Te sunum penc léeg-léeg nga dégg ci discours yi discours xeex càccug jur, yóbboon na ci sàmm si sax léeg-léeg nga am sag jur tàngal ak weñ def ko ca pooj ba, def ca AS, ndax koo gis xam ne Alioune Sall moo ko moom. Waaye la yàlla xam doy na. Foofu tam ci wàllu pénc, soo seetloo xaaji pénc yi ñu ci nekk lañ nekk, liñ soxla mooy ku leen ca fekk sécuriser leen ko, waaye kenn du leen ca fekk toxale leen ca, wala boo leen cay toxalit yaag ñoom a koy ànd, ñu nga di leen wan li nga jàpp ne noonu la, ñu lay wan liñ jàpp ne du noonu, ba baa ngeen di taxawal dara. Malheureusement Imam Ablaye Ndaw, sunu penc ña jàng jamonoy machine mënuñoo waxtaan ak ña jàng avant machine, ndax ñi jàng jamonoy machine ordinateur la ñu yor, def ci ay rond yu rouge yu vert yu nangam, buñ la théorie ba noppi rek nit ñi tàccu leen, waaye foofa képp lay yem, du génn bureau ya, waaw, du génn entreprise ya. Waaw, léeg-léeg ñu mu dal ñu conseil économique social et environnemental yoo xam ne boo ko xoolee da nga naan wóo Sénégal dem na, waaye salaam. Yàlla nu yàlla yërëm. Penc mu mel noonu day metti, ndax tubaab bi day ñëw jàngal kii mbay, kee moom jàngoon na mbay ci wàllu penc ba xam ne muy demee. Yooyu nag li ñu bëggoon ci état, li ñu bëggoon ci gouvernement mooy kenn ku ne nga fekk ko ca lam nekk, sécuriser ko ko. Man de gis naa ne suñu portable yi normalement wartul, kenn waru ko woon a mën a sàcc ba noppi raw, ndax compteuru Senelec, waaw monsieur le directeur bi tey, compteuru Senelec neexut a sàcc fi ne ci réew mi. Noonu ñu ko def nag, nañ ko def suñ téléphone yii, nañ ko def suñ jur yii, nañ ko def suñ moomeel yii. Waaw, te it Kuñ jàpp ci càcc, la ca Yàlla waxoon buñ ko defoon ak càcc jóg fi. Kuñ jàpp ci càcc ci teguñu la la Yàlla ne woon nañ ko ko teg, ak càcc du fi jóg, ndax Yàlla lañ gën a gëm ci sun luwaa yi. Waaw, loolu mënees na koo waat. Waaw, ba tey ci penc yooyu, professeur, am na penc yu ñuy wax pencum tool, muy penc baykat yi. Baykat yi nga xam ne nit day jóge fii dëkk ci barab toog fa, ñoom duñu màngaan, mel ni ku dem càlle ñu may la pàkk nga samp say néeg. Bu weeru taw jotee mu tàmbalee taw nga daldi ji. Waaw, bu weeru faru jotee nga faru, bu taw jotee nga ji gerte, dugub ji daldi sax, nga bay dugub, waaw, baxaw daldi raadu sa gerte. Waaw, baxaw mooy mbay mu njëkk mi ci dugub ji, raadu mooy boo jixee ba noppi te gerte gi saxagut. Noonu lañ ko doon toppe di ko topp ba déqi. Waaw, daal di cell naaf bàcc bees roñ yóbbu ca kër ga. Gis nga loolu tam ci wàllu politique agricole, bu jógee ci discours ñëw ci politique agricole bu wuuteeg discours, jóge ci théorie ñëw ci pratique. Li baykat yi di bay dana leen yor. Bu nu jógee ci lu jiitu machine bi, machine ñëwee, li ngay dégg ci ay machine ci pénc mi, machine yi mbay, di ci dégg ay tracteur ak ñoom seen yooyu, te boo amul barket lool danga koy séen rek ca télé ba kontaan lool, waaye ca lay yem, ca lay yem. Kenn mësu koo gis rek. Moo tax mbay mas naa fi dem benn tool fële ca Morolan, waaw, en tant que conseil économique social et environnemental, di seeti environnement bi, di seeti société bi, di seeti nangam nangam. Ma gis fa tool boo xam ne bu ko gono yi bari le woon léegi tey yu bari dañ. Waaw, ñu daggal gone ya quelques hectares. Waaw, ñu bay ca côté bee kaani, bay ca côté bee leneen, bay ca côté bee leneen. Bi ma ñëwee yow sunu bindukaay di laaj ba agsi ci rendement yi, ñu ne ma benn hectare de mën nañ cee amee nangam, mbay maa ngi diire ci ñun nangami mois, bu nu séddoo ku ne am nangam. Waaw, te nangam jooja tuuti kon weccib soldu. Mu ne loolu ku jàppale woon gone yooyu ak gone yi mel ni ñoom, réew mi ni mu baree ndox, réew mi ni mu baree ndox, ni mu baree ay dex ak dex dexaan, réew mi ni mu baree taw, yooyu dama ne moom tam suñu ko jubbantee penc mi am lum ci amee, gone yi bëgg a toog mën a toog. Am na ñoo xam ne ci wàllu mbay kon ci loolu la ñu nekk, dañuy bay bu baax a baax. Ngoog am na penc moo xam ne moom tam mooy penc moom boroom xam-xam yi ñooy jël suuf si yaatu, waaw, bay ko mbay mu yaatu, waaw, bay ko mbay mu yaatu, maanaam koo xam ne 100 hectare mën na koo jël def ko tool bu tool ni tool Baye Alioune Sarr mële woon ci kub-kub. Waaw, tool bu yaatu nga xam ne ñu bari mën nañ di xëy ca tool ya, Di ca gont, ku ne di ca amee dara. Waaw, bu ngeen di dem Louga bay tollu Kelle Gueye ci sa ndeyjoor, amoon na fa benn tool bu jàkkaarloog dëkk bi ci sa càmmooñ. Waaw, góor ga Ture di mbokkam Alxaaji Jili Mbay moo fa nekkoon, tabarkalla. Waaye tool booba ña ca daan xëy, kuy wàcc am loo yóbbu sa kër, amaloon na njariñ ruq booba lool. Waaw, tabarkalla, ba mujj na yàgg kër góor ga soppi kub dëkk. Waaw, yaakaar naa ñi fay dem léegi gis nañu dëkk boobu xaw a jàkkaarloog moom. Waaw, sunu xarit Njoogu Géey côté yooyu la dëkk. Waaw, Njoogu Géey mu nga fële ca tableau Tiwaawoon. Oto boobu am tudde ko Alioune Sall, numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, yàlla na àgg numéro 11. Waaw, yàlla na àgg numéro 11 camion yooyu. Waaye côté yooyu la dëkk. Mbokk yi, xeet yooyu ma doon wax mooy lu jiitu jamonoy machine. Nit ñaa ngi doon dund ci jamonoy lu jiitu machine, dund gu neex. Ba léegi nag maanaam jamono ju jiitu machine xewiwut. Am na ci réew mi roq yoo xam ne boo fa demee machine accès gu fa, wala machine yeneen yi accès gu fa. Waaw, waaye teewul ña nga ca xayaatan tayiba, ña ngay dund nañ ko bëggee, am seen jur, am seen tool, mboq maa ngi nii, basi bi feela saaño. Waaw, di ca lekk ji naan soow, jàpp seen jàmbur. Waaw, demee fële ca Saloum, ndaw ko ndaay li may wax nii xam nañ ko. Waaw, wala ñu gën ma koo xam. Tabarkalla. Mu ñëw ci tomb beneen nga xam ne moo toll ci tomb yi tàmbalee mujj ci jataay bi, mooy bi machine xewee. Nga xam ne mën nañ ne daanaka 18e siècle, 18e siècle la benn révolution tàmbalee am ci penc mi, te mooy machine yi tàmbalee jël liggéey bi. Loolu lañ tuddee thawra, a thawra sinaaya. Machine yi tàmbalee jël liggéey bi. Nga dem ci barab lu 15 nit doon def, ab machine di ko taxawee mbaa lu ko ëpp. Añu tàmbali nag di créer nangam, di créer nangam. Waaw, lu ne ñu def ko, lu ne ñu def ko. Machine buy def nangam, machine buy def nangam, machine buy def nangam. Waaw, tàmbali ci machine buy bay, teg ci machine buy ji, machine buy raadu, machine buy déqi di dem rek, machine buy bojj, machine buy boole bojj ak bees, machine buy bojj gerte, machine buy soq, machine buy wal. Yooyu yëpp di tàmbali di ñëw nag, nit ñi di créer. Waaw, 18e siècle jëm si nii, yëf yi tàmbalee soppi ko, macha allah. Mbokk yi, teg leen seen baaraam foofu, bind bi jeexut, dañoo ak suñu ko war yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, nu ànd jataay bi nga xam ne day tàmbali 8 heures di jeex 10 heures. Jataay bi lundi lay am ak mardi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii tax yor seen i këyit, bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S ànd ak ñun diir bi muy ànd ak ñun, yàlla na gën a yàgg. Waaw, yàlla na gën a yàgg. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.